Rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu bu baax ak ziyaar sunu kilifa yu baax yi ci jataay bi, di ko jaare ci Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké mu baax ma, waaye di jaar ci moom di ziyaar sunu jëwriñ ju baax ji di Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal bu baax sunu boroom dolli ko kattanal ba liggéey bii muy liggéeyal sëriñ bi ci biir xasiide yi ak ñi koy jàng, Yàlla defal ko ci ndam lu kawe njort daraje sëriñ bi. Cheikh Abdou Samad, noo ngi lay seereel bu baax Sëriñ Hamza liggéey bu mag boo xam ne mi ngi koy taxawee ci biir mbooloo mi, ci li ñu xam ak li ñu xamut, di sóob mbooloo mi, di leen teete ci anam goo xam ne jàpp nañ ne gu dëppoo la ak bëggug sëriñ bi. Kon ñoo ngi sàkk ngeen ñaanal ko bu baax, te mbooloo mépp maase ñaanal ko, suñu borom tëbb ko kàttan ba liggéey bi dara bañ ko xajamal daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu, sëñ Chouaïbou mu baax mi sama jëwriñ ji, dama ne woon nan waxtaane mook sëñ Cheikh Kan, dañ ne woon nañu waxtaane bayit wi sëñ bi wax ne: tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Di bayit woo xam ni xaw naa doyub sëriñ ci koo xam ni setantal na ko te dund ko, ndax lépp daa mel ne da cee daje. Sëriñ bi junj na ci murit bi nga xam ne mooy dox wuti Yàlla, tudde ko fii aabit, nee na koo kii la aqlaam yi di àggale ci Yàlla. Aqlaam yi day junj mbooleem li sëriñ bi bind. Bu ko dee doxu murit yi nag fa mu jëm mooy fa Yàlla. Kon wusool mi ngi ci ilallahi taala, tuwasilu aqlaami ilallahi. Waaye mbooleem mbindum sëriñ bi ak li mu liggéey ci mbind tabbi na ci aqlaam yi. Loolu nag mbind moom yi nag mu sell moom yi nag ka mi womat ba àgg ak moom fa suñ borom, kookee mooy murit bi nga xam ne nag dafa day jaamu Yàlla aabidan. Murit boobee nag bu doxee ba àgg fa àgguwaay ba la ko suñ borom di terale, moom la bayit wi jeexale: wallahu abqa kama agna. Suñ borom dana ko dugal ci des gu sax dàkk, moom lu ñuy wax albaqa, bokk na boole ko xinaa. Xinaa mooy dootu soxlaalati keneen leneen, dootu soxlaati feneen leneen, dootu bëggati leneen, li mu bëgg lépp suñu borom dina ko ko jox. Kon bayit wu matale la woo xam ni mat nay taxaw. Nin ci taxawee nag mooy xool baat yi ma jot a wax, tànn ci ñett rek yoo xam ne lu ci ne sëriñ bi junjaat na ko ci yeneen i bërëb, waxaat ci ci yeneen i bërëb, leeralaat ko ci yeneen i bërëb. Ndax mooy tax maanaam baat bayit wi leer. Faw nu xam lan mooy wusul. Wusul baat la bu ñuy wax, di ko wax, di ko firee àgg ca Yàlla. Waaye lan mooy àgg ci Yàlla? Loolu sëriñ bi leeral nañu ko ci yeneen i bërëb. Ki nga xam ne itam moo war a àgg ci Yàlla, kooka itam lan mooy aw doxinam? Sëriñ bi day wax lu bare bari aqlaami, wala léeg-léeg xatti, wala léeg-léeg kitaabati, wala léeg-léeg makaatibi. Ndax baat yooyu Xasiida yi tudd Yàlla yi rekk la ci jublu wala mbooleem lim bind la ci jublu? Yooyu bu leeree rek bayit wi de des na ci amuk dégg bokk. Du ma wax ne leer na, ndax waxi Sëriñ Tuubaa moom wax la joo xam ni waxtu ne ay maanaa yu yees da cay juddoo. Kenn ku ne maanaa ma ngi cay déggee mën naa bañ a bokk ak sa morom. Waxtu wu ne itam yeneen i maanaa da cay tàbbiwaat yoo xam ni du bokk ak ya nga xamoon yow ba nga ko njëkkee jàng. Gis nañ sëriñ bi xaraf yi muy jëfandikoo sax ay ndab la koy tuddee. Wajal bihi wajal xurufiya bihi xayra zuruuf, ay ndab la koy tuddee. Ndab yi itam day def xuztu munan tuudau daakal xarfa, nga xam ne kon ndab lu loo xam ni xarf wu ci ne ndab la loo xam ne daa duy ba fees, te jëmbi ndab li sax ndabul leer la. Wajal xurufiya bihi anwaara, kon ay ndabi leer la yoo xam ni dañoo fees dell ak leerug Yàlla guy jubbanti nit, di ko ñoddi, di ko jëme ci li Yàlla gërëm. Moo tax mbindam wax na ko ci yeneen i bërëb, yaquudu xattiyal murid. Li tax ma ne aabidan fee, ma ne ab murid boo xam ni day dox ci di jaamu Yàlla, di sakku ngërëmul Yàlla ci lépp. Yeneen bët yi bërëb, yeneen bayit yi ñoo koy leeral, mooy yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxzixan kulla marid ila siwal muallami. Kon bayit wi gàttal gi rek mooy day wane ne mbindum sëriñ bi day jubbanti, waaye day duy itam, day duy, waaye day leeral itam ab xol. Wajal qilaami wa midaadi haadiya hidaayatan lil uqalaa baadiya. Képp koo xam ne am na tawféex yi taqoo xasiide Sëriñ Tuubaa yii te di ko sellal te di ko jànge ci yéene ja jañ ko war a jànge, bu ko waxtu wi maye danañ ci junju yéene yi sëñ bi wax ne moom lañ ko war a jànge ak teggin yi ñu ko war a jànge. Képp koo xam ne taqoo na ak moom diir bu néew da ngay gis mu amuk soppiku, tàmbali di bëgg lu baax, di bañ lu bon, di gën a jub, di gën a bëgg ñu baax ñi itam, di gën a taqook ñu baax ñi, di am it yeneen tawféex yu bari yoo xam ni moom kenn ku ne di nga ko xam sa digg ak sa borom. Kon bayit wi day firndeel ne képp ku taqook mbindum sëriñ bi faw nga àgg ci Yàlla, te du jar sax nag la gaañu njëkk ña daa def, mooy xëlwaat yoo xam ni ay xëlwa yoo xam ni dañuy nekk ci digg àll ba ay at yu baree baree bari di wéet, duñ gisee kenn. Loolu du ko jar. Man nga nekk ci biir nit ñi, li ñuy wax jëlwa ci ngay ne, mooy nekk ci biir nit ñi te teewul yaa ngi ci dox boo xam ni dox bu gaaw lay doon bu la mën a yóbbu fu sore sore. Àgg goog yi nag sëriñ bi wax nañu ko ci bërëb, nee nañu àgg al wusulu ru'yatuka Allaha tabaraka wa taala fi kulli shay'in. Àgg bu ñu ko waxee mooy nga dem ba sunu borom nga di ko bàyyi xel ci lépp, di jëflanteeg moom ci lépp, di ko gis ci lépp, di gis kattanam gi ak màggam gi ak coobareem gi ci lépp. Loolu mooy jur dara dootu la naqareeti, ndax lu xew da ngay xam ne Yàlla moo ko xewal. Daana wax itam moom sëriñ bi ne màndarga mi ñuy xamee wusul mooy taxaququl ilmi bi jalaalihi, dem ba màggug suñu borom gi dëkke sa xol, suñu borom rëy fi sa xol. Loolu yi fala la doxub xasiida yi yóbbu. Suñu borom nag saa yoo àggee ci mu rëy fi sa xol, lépp lu taq ci moom day rëy fi yow. Sëriñ bii nga xam ne itam moom moo la dugal ci war waayam yu gaaw yi ba nga àgg fa, moom it noonu lay rëyee fi sa xol. War ma jooju yi nga koy jox ak teggin yooyu ngay àndeek moom di ko sàmm sa digg ak moom, ak cofeel itam di dox sa digg ak moom goo xam ne waxtu day yokk. Waaye ci biir war ma jooji ak ànd bi nga ànd ak sëriñ bi, sunu borom tabaaraka wa taala moom ngay jëflanteel, ndax ànd ak sëriñ bi daa dugg ci biir ànd ak sunu borom tabaaraka wa taala. Am ngërëmul sëriñ bi daa dugg ci biir am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala.
Àgg ci sëriñ bi daa dugg ci biir àgg fa Yàlla subhanahu wa taala, ndax sunu borom, sëriñ bi dara wax ne mook sunu borom duñ teqali ko mukk. Ba tax na mënoo àgg fi sëriñ bi te àggoo fa Yàlla, mënoo àgg fa Yàlla te fekkoo fa sëriñ bi. Yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Sëriñ bi daane wax ne nag àgg goog yi lim lay jural bokk na ci mooy dootoo amati tànn, sa tànn da nga koy seeyal ci biir tànn suñu borom tabaraka wa taala. Loolu am na lu bari lu ma ci kenn, waaye dama koy jàll ñëw ci nag aabid. Aabid it mënta ñàkk. Kon xasiide yii ki muy jàpp ci loxoom ba fa suñu borom mooy ki nga xam ne murit la buy jaamu Yàlla, buy jaamu Yàlla ci lépp, ci ni ko sëriñ bi digale diglee. Sëriñ bi am na fu mu gàttale xeeti jaamu Yàlla yi, wax ne mooy def ndigal, bàyyi tere. Boo mënta def ndigal yépp it, tere yi moom nga moytu yépp sa kem kattan. Nee na foofu nag jaamu Yàlla tàmbalee. Laazim ibadatan wa ma anha yanuub, ni mu ko waxee ci bërëb yu bare bari. Laazim ibadatal ilahi bittuqa. Sëriñ Adama Gueye mu baax ma, dénkaan bi ko sëriñ bi dénk keroog ba mu ñëwee fi moom, wala bi mu ko yeewi, fa mu tàmbalee mooy dane koy: hada wa ya aadamu ya muridu, in kunta nuura rabbina turidu, fadum ala ibadati arrahmani wala takun min aabidin niswaani. Dane ko leer gu Yàlla bu dee moom nga teg bët bëgg ca àgg, faw nga sax ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi nag moom la ko firil ci biir xasida gi: kun mutaannisan bi rabbika al ajib, waltamisan ridwanahu takun najib, wa dum ala al ixlaasi wal mujahada bin nafsi dahran fa tanaalu lfaida, wala takun multafitan illa lima yajzibu qalbaka ila rabbi sama. Ba na bay di àgge. Kon jaamu Yàlla googu it mënta ñàkk ci murit gi, muy góorgóorlu ci ndigal yi, di moytu tere yi kem kattanam. Waaye jaamu Yàlla, sëñ bi da wax ne ñaari xeet la: jaamu Yàlla ak zahir ak jaamu Yàlla ak baatin. Jaamu Yàlla ak baatin mooy jaamu Yàlla yëg-yëgi xol yi. Xol bi it faw nga jéem a teqalikoog mboolem sikk yi nga xam ne mooy dox diggante murit bi ak sunu borom tabaaraka wa taala, xujub yi ni ko sëñ bi daa tudde. Kon jaamu Yàlla noonu la, ibaada la ak ubudiya. Ubudiya mooy yëg-yëgi xol yi, yëg gi nga yëg ne yow de ab jaam nga bu Yàlla sàkk, moom la digal la ay ndigal nga war koo jëfe sa kem kattan. Kon kookii nag la xasida yii di wommat ci anam goo xam ni daa wuuteeg ni ko ab sëriñ di defee, donte nag ab sëriñ mënuñ ci ñàkk, ndax sëriñ bi bi muy wax wusuul am na foo xam ni dafa wax ne: man talabal wusula lil wahaabi falyatlubi rafiqa fi zahabi falyactasim bi sunnati rasuli, ci yeneen bayit yaquuduhu bil ilmi wal ibada, ba nam demee kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon danaay wax ne xasiide yi ni mu demee ci murit bi bi koy jàng, xaw nañ koo mën a misaal ci waruwaay yi ñu yor, muy daamar yi ñu yor, oto yi ñu yor. Oto mënta ñàkk gasoil. Gasoil mooy xasiide zikr yii, kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat. Xaside yii nga xam ne moom la ñuy tudde Yàlla, muy salawaat yeeg yi mel ne moom, Jaalibatul Maraaxib ak Nuuru Daare neeg Taysiir ak Kanzul Muhtadiina ak Muqaddamatul Xidma ak Wakaana Xaqana, yooyu noonu mooy xasida zikr yi. Yooyu mooy def gaasuwaalub xol. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Maanaam mooy dundub xol, mooy jox kattan sa ruux ak sab xol.
Mooy duy sab xol ci leer Yàlla yi. Wajaal fuyooda kalkali muniira quluba xisbika. Duy gi la sëñ bi duy, tëbb gi mu lay tëbb, ci foofu yi lay jaar, ci azkar yooyu. Loolu nag mënta ñàkk wet googu, waaye ku ne xam ne ne oto gasoil képp tax koy daw, faw mu ami làmp, na rawatina àdduna bépp ak lëndëm la. Làmp yooyu nag mooy xësiday xam-xam yi, xësiday xam-xam yi yooyu ci la bokk, mooy leer goo xam ni moo lay niital nga xam fi nga teg sa tànk. Waaye oto itam ay làmp ak gasoil képp taxul muy dox, faw mu am ku yor laab gi di ko bijjanti, kookee muy ab sëriñ. Ñett yooyu benn mun cee ñàkk. Kon foofu la ñuy déggee jëmmi xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la junj ci aqlaam yi. Xasida yooyu ay xeet la. Am na xasida yoo xam ni xasida yi xam-xam la, am xasida yoo xam ni xasida yi tudd Yàlla la, zikr la. Xasida yi xam-xam yi moom lay junj ci bërëb yi mu wax ne lu mel ne li mu wax ne yabuthu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa, wax ne mbindam day yeesal diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu wax ne kitaabati tubayinul furuda wa sunana alladi kafa tamrida, ne mbindam day leeral faratay sunu borom yi ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ne wa xatti yuril garraa dal xussi wa nayi. Am na fu mu wax ne bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Kon am na ci mbind mi loo xam ni day yeesal diine, di taxawal diine, di leeral diine. Loolu yi lu baree bar la, fànn yépp bind na ci. Sëriñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf ci li ma xam man. Dinaay wax rek ne am nañ sunu mbokk moo xam ne lim dajale ci li sëñ bi bind ci ay bayit bokkut ak wesar yi rek mat na 60,000, 60 000 bayit wala 63 000 bayit ci lim dajale moom, nga xam ne mooy lim am ci ay diiwaan ak ay mbind. Xëy na am na loo xam ne ak seegut ci moom. Loolu nag ñaari wet la. Wet gi, yenn wet gi ay xam-xam la yoo xam du xam-xami diine rek, mën nañ ne xam-xami adduna yi sax tàbbi na ca. Sëñ bi béywut dara, amul lenn loo xam ne ci dund gi sëñ bi waxu ca, daanaka wax na ci lépp. Wet googu nag mooy wetu xam-xam gi, di wet gu yéeme goo xam ni mbooleem ñi nga xam ne xam-xam moo leen di yéem, wet googu moo leen moom mooy li leen jaaxal te yéem leen. Geneen wet gi nag wetu ruux la, mooy liy dundal ruux, te mooy gii nga xam ne moom la sunu mbokki taalibe yi daje fii di ko jàng tey, di xaside yi nga xam ne dafa fees dell ak ruuxaaniya ak nuuraaniya, ndax dafa jóge ca xolub Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne mooy centralu courant bi. Loolu li muy wax léegi, wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika, nga xam ne mbooleem nit Yàlla yi xol boobee moo leen di tëbb. Wallahu raqa bi ma lii qaada aqtaaba wa biitu raqi l ulama wa biitu raqi xisbaka alxufaada. Nga xam ne kon nit Yàlla yépp ak góor ñépp ak gaa ñi am dara ñépp lañ am faw mu jaar ci ruuxu Sëriñ Tuubaa gu sell ko, nga xam ne tey mooy central bi nga xam ne mooy jox ñépp courant. Kenn ku ne nag am na pot lampe boo xam ne xëy na moo la gën a jege, nga xëcce ci moom, mooy sëriñ bi la gën a jege. Waaye fa ñëpp yi jële nag mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kookee mooy xolam boobee. Xolam boobee nag la ca jaar te bëriwut ay jaar-jaar, loola day fees dell, xam nga, day fees dell ak courant, day fees dell akuk leer, day fees dell akuk cellte, dara da ko dul rax, benn xajam-xajam du ci ànd, ndax jaaruwaay yi da ciy dugal yeneen. Xam nga fi ne ndox mi bu jógee ci kaw asamaan si, fa mu njëkk a jaar foofee lay gën a selle. Bu jaaree ci ay xur yu bari rek dangay gis mu am yeneen i melo. Courant bi fa nga ko jëlee bu soree, bu fiil gi soree, day gën di néew doole, waaye lu mu gën a jege gën a am doole. Loolu nag moo tax li jaar ci xolam boobu yi te kaddu yi ay jëmm la, ni ma ko waxee léegi, kaddu yi ay jëmm la. Moo tax nag leer gi ak barke bi nga xam ne moo ne ci xasida yi, nga xam ne kenn ku ne ci noonu moom murit bu ne dégg nga maanaam loolu moom jërëbu nga ko, am nga foo jaar ak dégg nga ak xasida ci xasida yi. Lim aaje mooy pas-pas la ma waxoon, kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaidi. Ku ci am pas-pas rek faw nga jariñu ci. Wet googu nag moom mooy wetu Zikr gi nga xam ne li ci ëpp zikr la. Li ma waxoon ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, tudd Yàlla la ak sant ko, waaye julli ci yonte bi itam la. Zintu wala raamat qasaidi salaata wa salaam, maanaam julli ci yonte bi moom da ko fes del. Ñaan itam mi ngi ci bari ci lool, jéggulu suñu borom it bari ci lool, tagg suñu borom bari ci lool, tagg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bari ci lool, ak yeneen i wet. Zikr yooyu nag li ko wutaleeg yeneen azkaar yi ñu xam ci kaw suuf, ni ma ko waxee léegi, la ci jiitu mooy sëriñ bi fi mu ko tànqe ak fa mu ko jëlee ak lim ci dëxëñ, loolu moo ko wutaleeg yeneen wax yépp. Xasida ku ne koy def, sëñ Njaay, gaa yi kenn ku ne xam mën ngaa def sa xasida boobu, waaye xasida yi wute nañ, wax ji wute na, xam nga kàddu yi wute nañ, ndax jëmm yam jóge ak xol yam jóge ak ruux yam bàyyi ko. Sëñ bi daa wax ne fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju, wax ne lépp da koo tànqe ci alquranul karim, di lu sell loo xam ne daray larax mbaa ay lu dul noona da ko jegewut fenn. Lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabati rida u yanjazib. Daray njuumte itam nekku ci mbaa lu ko jege, di loo xam ne lépp dafa bawoo fa allawxul mahfuz. Loolu sëriñ bi wax na ba tàyyi ne kitaabati min lawxihi tantaqilu, da ko tibbee fa allawxul mahfuz. Léeg-léeg ci biir xasida yi nga gis xasida yoo xam ne day wax ne ñaari xasida yii day ña ngi ko bind fa tànki al aras, saaqal aras. Boole koog it ni ma ko waxee léegi, wajaal tawaali fii anwaaran, maanaam jëmmi xasida gi ba ko sëñ bi liggéeyee, xam nga ku ne xam na ne kàddu jëmm la, jëmm lay wundu, kàddu jëmm lay wundu. Yowmal xiyaam bu ñu fa demee, sa jëf yi nga jëfoon ak yi nga daa wax ay jëmm la ñuy doon taxaw fi sa kanam. Wa wajadu ma amilu xaadiran. Moo tax ba ko sëriñ bi liggéeyee jëmm la liggéey joo xam ne daa maanaam jëmmi leer la. Wajaal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Leer goog yi nag, jëmmi leer jooji nag moom la Iblis ragal, moom la Iblis ragal ba boo koy wax mbaa nga koy jëfandikoo mi moom loolu da koy lakk, da koy lakk. Sëñ bi wax na ne xaafa lainu min kitaabati fala yaqrabuni, fala yaqrabuni fa qasduhu li afala wala fa qasdahu li afala. Xam na feneen fu wax ne hërëba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaiya idiya yahtadil murid. Maanaam day daw mbind mi, yu hërwilul lainu xawfan bi dabar, maanaam day daw tiit, ànd ak tiitaange, ndax dafa mos nee na naqari naqari maanaam mbindam mi. Daaqa mararata kitaabati fala yanxuniya dëhra. Am na feneen fu wax ne bu ma bindee, maanaam su yonente bi sallallahu alayhi wasallam day muuñ, waaye Iblis moom mbind mi moo raw kënu fi moom. Kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa, moo raw kënu fi moom. Ba tax na xasida yi moom moo mat di jàng, yi ci des yépp nag am na solo, waaye xasida yi moom moo mat di yëkkati, moo mat di kii. Dafa am sëñ Leji Mbàkke mi laa daa dégg, ma mas a dégg mu koy nettali, wax ne sëñ Mat Lam Jóob Dagana dafa am taalibeem boo xam ni dafa ñëw fi moom waxtu bi, waaw, waxtu bi, waaw, bi ngoog, waaw, sëñ Mat Lam Jóob ne dafa am ñëw ko ñëw ci moom ne ko man dey damay jàng ay wolofal yu ñuy tagge sëriñ bi, sama sëriñ nag ne ma del jàng, bàyyi loolu tey jàng xasida. Ne loolu nag jaaxal ma, ndax man damaa xamul wolofal yi ñuy tagge sëñ bi moom nu ñu koy ayee nit. Ne sëñ Mat Lamin ne ko sëriñ bi de daa wax ne mbindam mii, xasida mii, fu ñu koy jàngee yaa ngi mel ne ku jël yat wu mag, weñ gu rëy di ko dóor Iblis.
Iblis nag xëy na weñ googee da caa sonn ba tax mu bëgg leen a xiir ci yeneen yoo xam ne bokkut ak xasida yi. Loolu man a dëppoog li ma wax ne kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa, tafuuqu midfaa. Waaw, di loo xam ne lépp suñu borom da ko nangu. Qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami. Di loo xam ne itam ay secret yu bari mi ngi ci. Sëriñ bi léeg-léeg mu wax ne lépp lu mu ci bind dañ koy yóbbu, dañ koy yëkkati yóbbu aras, te teewul ci aras lay toxale. Nga xam ne day mel ne lawxoom waajaha lawxi al lawxa, am na fu mu waxee loolu, nga xam ne xali maanaam lawxu bi ëlliwa ji daa dëppoog al lawxul mahfuus, di fa tuxale, di fa delluwaat itam, mu mel ne seetu ci moom daanaka. Moo tax nag kon muy mbind mu rëy, mu am doole, mu diis, mu mat a waggar, mat a wormaal, mat a am teggin yooyu ànd ak moom. Ndax ginnaaw sunu borom da ci bëgg ba di ci puukarewu fa kanam mursaloon ya ak jaam ña xejjam ya, loolu lu mat a fonk la. Baha bi xattillaahu kulla mursali, xam nga loolu wax na ko ak yeneen yi ni mel. Ngërëmul Yàlla itam, maanaam bunt bi ma xaside yi buntu ngërëmul Yàlla la itam, mooy mbindum sëriñ bi rek. Ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu, loolu la sëñ bi wax. Kon kii jàng xasida loolu yi la war a xam, xam ne mi ngi tiim waxi sëriñ bi di tudd Yàlla goo xam ni gu foor la ci ruuxam. Maanaam jëmm yi ak bakkan yi mën ne ñëpp a wéradi, ñëpp a feebar, waaye li gaaw ci faj ko, paj mi li ko gaaw ci faj ko mooy tudd Yàlla yi, te loolu xasida yi mooy la ci jiitu. Yow booy jàng xasida xëy na mën ngaa bañ a xam li xasida gi wax, sa yoon sax bu mu nekk ci loolu, waaye jëmmi xasida gi moom am na jëf ju muy jëf ci sa xol ak ci sa ruux ak ci sa jëmm. Ndax kii jàng xasida ruux gi moom xam na lépp, xam nga ruux moom yàgg na fi, dañ koo jël indi ko ci jëmm ji, waaye suñu borom waxoon naa ak ñoom ca ba dara xewagut, alastu bi rabbikum. Kon moom xam na lu baree bare. Moo tax booy jàng xasida dana xam lii ngay jëflanteel. Xasida gi moo tax sa ruux lay jëflanteel itam. Te kii jàng xasida day sëmb ci biir géej yu wuute wuute. Léeg-léeg mu dugg ci géejug tawxiid goo xam ni dara da ko dul féete kaw moom ci wàllu tawxiid, ndax Sëñ Tuubaa mooy ki gën a xam suñu borom, gën a mën a wax ak moom. Waxam ji itam maanaam tawfiix moom gën a am tawfiix itam ci biir wax, ci wax ci boobu rek. Nga xam ne buy wax ak suñu borom di ko wéetal, na muy wax ak moom, loolu dara da ko dul gën a kawe. Yow nag booy ñëw di jàngaat loolu, sa ruux mi ngi jëflanteeg wax jooju. Léeg-léeg nga dugg ci géej goo xam ne da nga xam ne lii géeju tawxiid la. Akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida. Allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada. Lahu samawatu wal arduuna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Xam nga fii moom yaa ngi dugg ci géej goo xam ne moom nes tuut mën ngaa dugg ci géejug li ñuy wax munaajaat, mooy waxanteeg suñu borom. Ni ma sëñ Jaay mu baax mii nga xam ne moom ku jàmbaar la ci xasida yi. Léeg-léeg dafa seetlu ne léeg-léeg sëñ bi wax day wax naajaytu, waaye léeg-léeg mu wax naajaani. Léeg-léeg sëñ bi mooy déyaaleeg suñu borom, waaye léeg-léeg suñu borom coow mooy déyaaleeg moom. Déyaale yooyu itam am na xasida yoo xam daanaka déyaale képp la, nga xam ne la muy wax cafka gi sax yow mënu, maanaam sa ruux rek moo ko mën a mos. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albaliidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu. Loolu géej ko ubudiya la, xam nga, géej ko ubudiya la, xam nga. Léeg-léeg nga dugg ci géejug, dégg nga, maanaam jox lépp suñu borom tabaaraka wa taala. Ni koy wax laka kalkali laka jussati Laka niyati, laka gurbati wa mawatini wal manzilu, laka malbasi wa bara wa yaraati maa lawxiha, wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu. Nga xam ne deseetoo dara sa digg ak sa borom tabaraka wa taala. Léeg-léeg nga dugg ci géejug rida, mooy gërëm suñu borom tabaraka wa taala. Li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahu min addambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati. Maanaam kii jàng xasida mënta xam sama sunu classe gi, ah lii mëne su ko tekki sëñ Njaay, lii buñ ko doon tekki du sotti. Maanaam li ma bëgg wax mooy kii jàng day sëmb ci géej yoo xam ni maanaam yu wuute wut la. Léeg-léeg mu sëmb ci géejug tawxiid, léeg-léeg mu sëmb ci géejug, dégg nga, mel ne daa janloog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di melal taaram boobee. Nekk jës bu yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami. Noonu yi la demee. Nga xam ne tey léeg-léeg mu dugg ci salawaat yoo xam ne julli ci yonent bi yoo xam ne moom salaatu du ko gën a kawe ci kaw suuf, salaat yoo xam ne day dajale kaw nu bépp maasale ko ni ko sun xasida gu am solo gi, salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u al kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi al muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Xasida gi noonu la demee, xëy na salawaat yooyu moo ci ne. Nga xam ne tey salaatu goo xam daa daj kapp kaw nu bépp, dara génn ko. Waaw, léeg-léeg nga dugg ci géejug nag, dégg nga, dund ak alquranul karim. Alayka usni yaa kitaabu yaa kitaaba rabbi wa anta lii xillun wa anta xibbi waajahani bika albaqaaw waajahani bika albaqaau yaa kitaab rabbi wa zaxzaxta li gayri alitaab anta alkitaabu wa siwaaka taabiu laka wa inni maasikun mutaabiu raditu anka yaa kitaabu abada bi gayri suxtin fa ulaaya abida. Muy dem rek. Léeg-léeg nga dugg ci géejug istigfaar goo xam ni dara du ko féete kaw. Astaghfirullah alazima wa atuub ilayhi min dawahirin wa min guyub sa'altuhu bi xaqi wajhi llahi magfiratan min jumlati almanaahi tubtu lahu min jumlati alsagairi maa alkabairi wa min damairi. Léeg-léeg lu mel ne taxmis di xasida goo xam ni cosaan la Cheikh Abou Madian Gaws moo ko defal, muy astaghfirullah yi ci biir sëñ bi ñaari xab yu ne mu yokk ko ba muy juróomi xab, waaye di xasida istigfaar goo xam ni dara féetewu kaw ci istigfaar moom. Léeg-léeg nga suubu ci géejug, dégg nga, munaajaat ni ma ko waxoon léegi, nekke xasida gi nga xam ne moom la gaañu doon jàng léegi, Fawzeyni, yaa barru yaa gafuuru yaa xaliimu inni xumrun ha taibun muliimu yaa barru yaa raxmaanu yaa wakiilu inni kasuulun naimun akulu yaa maliki yaa xaaliqal anaami amit hawaaya qallilan manaami. Léeg-léeg nga suubu ci géejug ñaan, ñaan goo xam ni la ngay ñaan li sëñ bi ñaan ni yow mënuloo ko sa bopp, mënoo ko waxal sa bopp itam, te sëriñ bi ak ñaanam day matale te du fàtte mboolem jullit ñi. Léeg-léeg nga suubu ci géejug cant, mel ne guddal naa, waaye ci misaal lu mel ne Nuuru Daarayni bii ñu doon wax léegi, nga xam ne moom man damaa jàpp ne xasida cant la, sëñ bi ci mujjam la ko def. Wax na ne bu ma saa wax sama téere ba sax moom lañ ci jublu, nga xam daa dajale lépp dundu sëriñ bi. Xasida gi yépp day wër ci wenn bayit, mooy lam tansani rabbi wala ansaak walam tuwajjih lilladi yansaak. Lam tansani rabbi wala ansaak. Ndax li muy wax mooy day lim mboolem lim li am ci dundam gu sell googee ak la ko ci suñu borom tawfeexal. Yaa man lahu taqdimu kat tamliki asamtani min dararil muluki yaa man lahu alxalqu kama lahu al umur kafaytani fadlan ada kulli amir yaa naafian bi kulla man yazuuru kafaytani xamaytani ma darrani wasiru.
Yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik, xamayta kulli an mashaqaati suluk, alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika, sabartani an alxaraami qablu wa fitnatu nnaasi mahad wal kablu. Noonu la ko toppee, safayta qalbi, ba àgg ci safayta qalbi muslihan musaddida bika lisaani liya qutta madada, qutta jawaarixiya ila al amali alsaalihaati mukmilan amali, qalbi yanwi alxayra wallisaanu tanxu lahu al adkaaru walxisaanu, yaa man fuaadi wa yadi qad jacala darfay kitaabika bihi fan jacala, agnaytani bika an al arbaabi wa bi Muhammadin an al asbaabi, washhad liya dahra bi anni shaakiru laka ala ma xaazahu almashakiru, wa annani lastu ara siwaaka yaa jaacilan hawaaya fi hawaaka. Ba àgg nag ci lam tansani rabbi. Waaw, ñu wax ci wolof yi ko, bismillah. Waaw, bayit yi moom ni ma ko waxee, sëñ Njaay, maanaam neexu tekk li ma ci xam naa beneen, loolu moom beneen jotaay lay doon boo xam dana jéem a wax liñ ci xam. Waaye ki nga xam ne mooy jàng xasida daal mi ngi jëflanteeg beneen adduna boo xam ni ak yi ak adduna bu leer boo xam ni ruuxam la amal lay jokkool. Ba tax na kon am na lum laaj, ku ne xam na lu toll noonu, am na nu see jariñoo. Lañ cee jariñoo nag mooy teggin yi nga xam ne moom la ñuy tudde Yàlla nga di ko sàmm. Teggin yooyu Sëñ Tuubaa wax nañu ko, mooy wa udda min aadaabi dikri dhakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i. Mooy misaal mu gàtt, mi ngi mel ne ñam yi ñuy jëfandikoo nga xam ne mooy dundub jëmm ji. Xasida yi mooy dundub ruux, waaye ñam yi ñooy dundub jëmm yi. Ñam woow yi boo raxasuwut bëgg ci jëfandiku, mën naa am lor ju la dikkal joo xam du bàyyi ko ci ñam yi, waaye microbe yi nga xam ne moo tax ci sa loxo te raxasuwoo te nga lekkaale ko, microbe yooyu moo lay indil jafe-jafe. Xasida it noonu la demee, mooy dafa am yéene joo ko war a jànge, mooy da nga koy jàng te Yàlla rek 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 a tax, di ci sàkku rek ngërëmul Yàlla ak mbégum sëriñ bi, bu ci jéem a fas mbirum àdduna. Loolu nag mën naa bañ a wàññi dara moom ci fiq ak ci sariya, waaye daa gënut. Ba tax na yéene ji bu xajamee rek lor mën naa feeñ joo xam du bàyyi ko ci xasida gi, waaye mi ngi mel ne microbe bi nga xam ne da ngaa raxasuwul te xéewlu mu jaare ci loxo bi, dégg nga, maanaam indi la ay lor. Xéewal gi itam sa jëmm ji boo ci jëfandikoo day aaje loo xam ni moo tolloog sa jëmm. Maanaam maa ngi jégalu ci baatu tubaab bi, li ñuy wax quantité boo xam ni moo mënta ñàkk. Boo ko weesoo rek jafe-jafe feeñ. Boo bëggee di xéewlu rek di wëy, maanaam xam nga loolu da ngay am beneen jafe-jafe, xam nga. Moo tax xasida yi noonu la demee, dundug mooy dundug ruux, waaye nag kenn ku ne am na lu sa ruux tollool. Ndab yi bokkuñu. Sëñ mag bi daana wax ne bu ma kenn sikk, nañ sikk lawbe bi yett ndab yi. Am na koo xam ni lim mën a jàng yow mënoo koo jàng, moo tax kenn ku ne day seet lam tollool rek mu yem ca loolee, lu ko mooy jafe-jafe mën naa feeñ. Kenn ku ne am na ñam wu gën a dëppoog sa biir ak sa jëmm. Am na ñoo xam ni xewal yi nga xam ne moom la ñuy togg ci bis yu mel nii, li muy am am solo, buñ ko jëfandikoo da leen indil jafe-jafe. Waaye am na yeneen xéewal yu ñu mën a jëfandikoo. Xasida yi noonu la demee, kenn ku ne am na lu dëppoog ci yow. Am na ñoo xam ne salaatu ala nabi lañ gën a dëppool, am ñoo xam ni istigfaar, am ñoo xam ni dégg nga xasida yi shukri yi, am ñoo xam ne xasida yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xasida yi madx yi, muy dem. Kon loolu yi mun cee ñàkk. Yéene ji nga koy jànge te di ko jàng ci laab, tey jublu xibla, te di ko def ci bërëb bu laab, mu moytu wax ak leneen lu ca bokkut. Ndax sëñ bi daa wax ne kii tudd Yàlla di ko booleeg leneen, loolu suu adab la sa digg ak sa borom. Ndax foo toogee rek xamal ne suñ borom mi ngi jataay ak yow. Ana jalisu man dakkarani. Suñ borom mu mag moomee nag wut si la jataay ak yow, ngay wax ak keneen mbaa leneen, loolu duy teggin. Te suñ borom fu mu ñëwee Rasulullah dana ñëw, xam nga Rasulullah fu mu ñëwee sëñ bi xam nga moom moo leen fay jiitu, moom mi nga xam ne mooy borom xasida yi, xam nga. Kon ñooñu doo mën a jataay ak ñoom di wax ak ñeneen ak leneen. Moo tax loolu it mënoo cee dëkk itam, da nga koy wutal waxtu woo xam ni loolu rek nga ci def, bu weesoo nga weesu ko.
Boole ko xet gu neex itam, ni ko sëñ bi waxee. Am na jamono yoo xam ne moom la sëñ bi daa jànglu xasida itam, yooyu di ko dàkk, gis naa ne moom baax na ci. Moytu itam jamono mel ne sëñ bi daana jànglu, daa mel ne ci loolu damay si kanam sëñ Abdou Samad bi damay bañ a wax loo xam ne mi ngo, waaye mel na daal ginnaaw gee sëñ bi daana jànglu, daa mel ne xasida ak lu mel ne yoor yoor ak lu mel ne ginnaaw takkusaan mi ngoog. Bu ko defee nag yéene ji itam mën nga cee tàbbal nag maanaam defaru biir, lu mel ne tërbiyewu, nga xam ne ni mu koy junjee wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Waaye boo ci mënee am ndigalit ci kilifa gu am ndigal, loolu mooy la ca gën, ndax ndigal moom Sëñ Tuubaa daa wax ne laa tafaalu shay'an bi ghayri izni. Loolu nag mënee su ko ci li ngay jàng lépp, waaye li ngay saxal mën nga cee wut ndigal moom. Sëñ Seelu mi yaakaar naa ma sama wax jëmm joo xam ni dara jàng ab jaalibatu, dara jàng lim bu baree bari, nee na ñëw ku baax ki jox ko ci ndigal ne ko bu ci weesu benn benn. Sëñ am sa waaye benn booy ba mu ko saxalee wuute nag la lam daa def lu bari loolee nga xam ne amu ci woon ndigal. Kon ndigal li lu ci ama am solo la moom ci, ndax Sëñ Tuubaa fi ne xasida yii nii yu ci bari moo ci jox woon ndigal, xam nga joxoon ko mag ñi. Sëñ Seelu bi mas na ànd ci sëñ bee jàng sëñ Mor Jobbe, mu ne nu baayam moo ko joxoon ndigal ci Jaalibatul Maraaxib, te baayam sëñ Balla Fële ko ko joxoon, te sëñ Balla Fële Sëñ Tuubaa ko ko jox. Muy dem moytu itam nii sama classe gu dëgëru fi di firi itam bayit yi ci anam goo xam ne xamoo la bayit yu wax, lu mat a moytu la moom it. Waaye itam sëriñ bi lépp lu mu wax am na wet guñ ko mën a dégg ci wetu xel. Loolu sëriñ bee ko waxal boobam, wax na ne yasurruhu xatti walan aqula ila alladi xaqan bada maqula. Booy wax ak ñëpp waxal wet googe nga xam ne ñëpp mën nañ ko dégg. Soo nekkee yow képp nag ak sa mbokk taalibe bi nga wax li ngeen mën a dégg yéen. Ñu jeexal ci mat na, waaw, ñu jeexal kon ci ne itam am na loo xam ne lu ci mat a bàyyi xel la, mooy sëñ bi yii muy wax ci xasida yi may yii nii am na ci yoo xam ni jagley boppam la, yoonu kenn nekku ci. Du ceegéen ku jàng xasida gi am na jagle googee, ndax léeg-léeg mu wax ne yaa man wahabtali yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. Xam nga du ku jàng xasida gi rek am nga kun fa yakun. Xam nga suñu classe gi bi seet nga jàng ko te kun fa yakun moom sori nga ko bu moom lool. Kon loola jagleeg sëñ bi wahabtali la wax, moom la ko suñu borom jox. Dégg nga, yaa man wahabtali ujura rusuli ak yi ni demee, wahabtali al a'zama yaa marjuwu, loola moom la ko suñu borom jagleel. Ay jagle la yoo xam ne moom la ko. Loolu nag boo yàggee jàng xasida gi suñu borom mën na la caa rafaatale dara ci buntu wiraasa, mooy booy dondale la ci dara. Am yoo xam ne jëmmi xasida gi ci la ne, ni ma ko waxee léegi, ilayhi yasaadul kalimu tayibu. Xam nga wax ji ginnaaw day yéeg ba ca aras, dégg nga. Moo tax sëñ bi wax ne zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani wajha rabbi qaasida. Maanaam xasida yoo xam ni day fuglu ñi noonu yàlla tey feeñal noon gi noonoo ga ci kaw suuf, mu leen di muy jëflanteeg ñoom. Xam nga kooku sëñ bi jëmm la. Xam nga zintu qasaida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na. Maanaam xasida goo xam nga daa am jëf ju muy liggéey, daa am liggéey bu muy liggéey. Xam kooku jëmm la, xam nga. Moo tax yenn may yi nag ci jëmm joojee ca la nekk. Am nag yoo xam ne moom sëñ bi da ko fàggul ki koy jàng, nga xam ne saa yoo jàngee xasida rek am nga ko moom. Boo yàggee jàng nag mën nañ laa rafetale rafaatale yeneen may yi. Loolu nag sama gis-gis la boo xam ne noonu laa ko seetloo, dama kon ba xam wér na am déet, xanaa sëñ bi jubbante nu. Waaye am na yoo xam ne moom foo jàngee am nga ko. Jalibatul Maraaxib nag moo ci ëpple moom ci li nga xam ne sëñ bi da ko fàggul kii jàng. Dangay gis mu wax ne wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u dha nidaama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min dunub yaa maali an bijaani bijaahihi danubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu wa hab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin binnabiyi amala wadfa bihi qabla tawajjuhi lain Ila siwa qaari'ihi anta almuin wajlub liman yaqra'uhu xayra muraad waslukhu ya rab ya rabbal wara xayra maraad wa hab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu ya jamilan yunshitu. Maa loolu lépp xam nga kii jàng lañ ko faggul. Loolu seetlu naa ne na nuur daan jaalibatu rek nag wax dëgg Yàlla fene yeneen bayit yi, yeneen xasida yi moom day mel ne maanaam faggul kii jàng loolu, maanaam ñaan yi ni xam nga amewu ca noonu. Maanaam Bidaayatul Xidma xam nga wax na ne wa hab li man yaqra'uhu wilaaya nuur daal am na itam moom it am na ca wasrax sadra te ko waxee. Maa ngi jégalu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu comité bi, waaye di la sant itam ci turu Sëriñ Xamsatu. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo tey it, wax dëgg Yàlla kawe na sunu njort lool.